Balla Gaye Tapha Tine.
Simba.
Waaw.
Balla Gaye mooy Simba léegi ak am ni Moustapha. Xam nga Tapha Tine moom Balla Gaye dafa am fu ñu jaar en 2013.
Waaw.
Tapha ne dafa juumoon. Balla Gaye de am fu mu jógee digganteem ak Boy Niang. Ne supporteram dinaa ñëwaat, dinaa leen wan ne que maa fi dàq bëri. Maa dàq bëri ñëpp.
Waaw. Waaw.
Te Balla Gaye 2 fait partie l'un des lutteurs les plus formidables de sa génération. Su ma nee bokk na ci mbër yi dàq bëri ci làmb, ñu bëri di mer, dama naan leen fi ma ko teg mooy ñim boole daan leen, ki dàq bëri ci làmb ji booleegul ñu mel noonu daan leen.
Daan leen. Macha Allah.
Loolu moom lu maanaam c'est des faits réels yoo xamante ne que yow gis nga ko, man gis naa ko, keneen ak keneen gis na ko.
Waaw.
Xëy na dafay jàkkaarloo koo xam ni gëm na ni fi ay moromam yegg si tey ba dégg roi des arènes tey daf ko war a dégg.
Waaw.
Jaadu na ndax ñoom ñoo ñëpp même génération lañu.
Waaw.
Te boo xoolee ci génération Eumeu Sène dégg na roi des arènes, Balla Gaye 2 dégg na roi des arènes, Modou Lo dégg na roi des arènes.
Waaw. Waaw. Waaw.
Pourquoi pas couronne bi ñibbi ñibbi bool?
Mais est-ce que dina yombee noonu fa ko Balla Gaye dugal?
Jërëjëf. Non pas dugal sax ci côté mystique, mais Balla Gaye 2 dafa Balla Gaye 2 connaît l'âme de Tapha Tine. Mooy dafa xam naka la Tapha di xalaatee.
Ok.
Moo taxoon man leen woon ca bataille psychologique ba bu ngeen ci anticiper wul bu ko Balla Gaye 2 waay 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 Fallou bugg maa wax.
Waxal waaye bu ko Balla Gaye 2.
Barki Rasulaay.
Bu ko Balla Gaye 2.
Fallou nañ bàyyi noonu rek.
Nee na ca bataille psychologique bu ko Balla Gaye.
Bugguma yoole. Te gars yi ñu ngi jëm ci bés.
Pour ñëwal rek, ñëwal rek may ma lool.
Dama leen di bañ, damay bañ a yoole.
Waaw.
Mais tey bëreeg Balla Gaye 2 ne du ma ko tontu. Mooy bataille psychologique bi du ma ci contribuer.
Ok.
Te Balla Gaye 2 tey buy am ndam ci Tapha Tine à 50%.
Waaw.
La bataille psychologique bi lay exercer ci kaw.
Ci lay amee ndam.
Ci lay amee ndam. Parce que ci bataille psychologique boobu la doxee woon ci kawam daan ko, dox ci kaw Modou Lo sur une bataille psychologique daan ko.
Waaw. Waaw.
Balla ak ñi
Balla.
Balla
Pour ñëwal waay bul yàq waxtaan bi.
Balla ak ñi mu àndal dañu mën la bataille psychologique. Xoolal keroog, xoolal keroog ba ñuy dajeeg Modou Lo fii lañ taxaw ci xeer yi fii ci Ngor.
Waa Ndiayeen.
Jël drapeau Burkina Faso def ci. Ne ñoo nga ci dëkku Moussa.
Laa ilaaha.
Taf benn rastro bu ndaw. Gars yi na Balla Gaye daa dagg yaramam.
Coow li bari.
Mis coow li bari.
Waaw.
Dañu doy waar. Te Balla Gaye di dafa gëm ni que il doit occuper sa place. Parce que li Aziz Ndiaye di teg ak moom li mu bëgg dafa méngoo.
Waaw.
Am seen juñu na ko. Nañu xaar, est-ce que du demee noonu après?
Mais loolu dina garaaw.
Fallou, da ngay méngale wax yi. Méngaleel wax yi. Eumeu Sène de moo toog fii ne tournoi claf man Balla Gaye de Modou Lo Tapha Tine loolu dana neexaa.
Njaayeen de fi mu toll nii mën nañu la.
Non, Eumeu Sène li mu wax laa la wax, da ngay topp wax ji.
Tracé bi.
Trajet bi. Balla Gaye de taxaw pour affronter Tapha Tine gëm ne que dafa war a nekk un roi des arènes.
Ok.
Te couronne bi mu ngi ci diggante Yaaw Saas ak Siteu.
Siteu.
Siteu bu exempté foofu bokkutul, dañ koy pousse mu génn cercle bi.
Ok. Mais tey waaw.
Su Tapha Tine daanee, Modou Lo daan, lu ñuy bëre?
Roi des arènes.
Est-ce que du ñu bëre empereur des arènes?
Mais empereur des arènes. Empereur des arènes boobu nag buur moo indi coow li ci laa bëgg ñu ñëw ci. Empereur des arènes bi Aziz wax ko ñu ne est-ce que du bataille psychologique? Est-ce que du marketing? Coow li bari mais mu mel ne lu ñu confirmer la.
Xam nga Eumeu Sène dani dama daan Bombardier ñaari yoon.
Waaw.
Modou Lo daan na ñaari yoon.
Waaw.
Balla Gaye 2 daan Modou Lo ñaari yoon.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñett ku leen taqale?
Kenn mënu leen tàqale de.
Néew ma Modou Lo nekkul le roi des arènes de.
Waaw.
Gars yi dañoo gaaw ci buur li la wax Modou Lo est le roi des arènes.
Waaw.
Mais li Aziz tegal un empereur. Aziz dafa bëgg ñoom ñooñee Ñu xam ku ci mën.
Moo tax yow xalaat nga ni dinañ leen boole ji.
Couronne empereur boobu day am. Yaa ngi fi, maa ngi fi.
Mais tey Tapha Tine, Balla Gaye, buñ ci génnee ba empereur de l'arène bi kenn jël ko ci, est-ce que loolu mënul nëbbu royal?
Waaw, xam nga comme royal, couronne royale lu ñu waroon a régler la depuis belle lurette, parce que le président du CNG l'a dit, ñenn ñi ne nañ ko oui, ñenn ñi ne ko non. Xëj na loolu c'est la faute du CNG. Mooy roi bi lu ñu waroon officialiser la. Mais defuñu ko boobu ba tey. Kon bu ci Modou Lo yegg si ñu naan valable, valable la, Modou Lo le roi des arènes. Maintenant un empereur boo am sponsor boppam, un empereur bu ñu jox oto, un empereur bu ñuy fay cachet ba keroog ngay tegaat sa couronne en jeu. Bu boobaa couronne empereur bi ak couronne royale ban mooy gën a valeur?
Ampleur.
Mbër yi bu boobaa ñëppay rêvé
Bëre ampleur.
nekk un empereur. Kon boobaa couronne bi dañ koy effacer. Moo tax mën la Modou Lo est dans l'obligation, mënatul bañ.
Parce que Bira Sène sax da cee ànd.
Non, du question ànd. Modou Lo mënul, maanaam pour mu bañ tey gars yi baal ak couronne bi, empereur bi ñëw am sponsor bu ko topp bu koy fay 300, 400 millions ba keroog muy tegaat couronne am en jeu. Empereur boo xamante ne que saa yi chaque dimanche mu ñëw bàkku si, am ñu ko gunge. Bu boobaa couronne bi lu muy jarati?
Dootu amati njariñ.
Donc moo tax man la Modou Lo est dans l'obligation. Ki daan diggante Tapha Tine Balla Gaye 2 ak ki daan ci diggante Siteu ak Modou Lo dina bëre un combat d'empereur. Mu neex ak mu naqari.
Macha Allah, mais xamuñu kuy daan, mais tey Modou Lo tey, est-ce que ak Balla Gaye li Modou Lo wax, est-ce que àdduna dina neex ba Modou Lo delluwaat ginnaaw bëriwaat ak Balla?
Man de ci làmb dama naan il n'existe pas d'un jamais jamais. Déedéet. Làmb. Real ak Barça ñaata yoon lañ daje?
Waaw, bari na de.
Ci làmb la rek.
Mais dañu gis ne fi mu taxaw ba léegi moom fa la taxaw.
Waaw, dafay am situation yoo xamante ne que moom mooy édifier sooru nit ki. Te situation boobu mën na ñëw à n'importe quel moment. Te bu boobaa ku sañu te bañ, saña nangu.
Macha Allah, macha Allah, am na solo loolu. Siteu génn ci wax. Siteu bi mu waxee dégg nañ sax mu ne am na ñoo xam ne dama leen di defal frontière. Xel yëpp dem yaag sa diggante ak Alaaji Sàppali, yaag Alaaji Sàppali, xel yëpp ci yéen ñaar la.
Waaye yow Siteu day nappe rek. Man Siteu dafa ma gën a doon tarkindaa, man may pas tarkindaa.
Mais ba nga déggee loolu après?
Non, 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 yàlmin bi des fois day déconner rek, day kii rek, day neexal rek. Man Siteu sama gaayan la, gaayanu ñëpp la. Il n'a jamais communiqué de la sorte. Musul waxee noonu. Moo tax dama naan ndaanaan bu mere day wanaasu. Nit bu mere day muus. Mooy mer na, il s'est exprimé sous le coup de la colère. Te ndaanaan bu mel ni Siteu, un si grand champion bu toll ni Siteu, warul exprimer wu sous le coup de la colère. Déedéet, loolu warul. Mooy su meree dafay dal. Donc il avait voulu régler des comptes personnels. Ba tax na il a touré sur tout bord. Te loolu warul. Jàmm gën du titre foncier kenn. Wax dëgg Yàlla, du titre foncier bàyyi kenn. Ñun ñëpp a yem jàmm gën. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg dem jàmm gën wala ku am loo fay def affaire langage boobu waa Pikine yoroon, c'est un langage à bannir. Baaxul. Diw du dugg fii. Fii kenn du fi ñëw, da ngay ne am frontière. Déedéet, c'est pas un langage responsable. Ci làmb la ñu nekk, mënuñu wax bu mu jéggi làmb. Du un guerre mondiale, du un guerre civile. Làmb rek la, amul leneen. Lu dëgg. Moom Modou Lo dañu war a xeex, ñu fay leen ku nekk des centaines de millions. Donc du affaire kii sama noon la, kii sama ennemi la, kii bu mu fi dugg, kii bu fi ñëwee, kii bu fi nangam. Bu ëllëgee tey suba kenn ku fa dëgg leneen dal la fa, il sera l'entier responsable. Làmb boo amee benn public bi, da ngay xam public bi nga am. Donc fi mu taxawoon nekk ci mooy sur les bonnes œuvres, mooy bay ay armel, jàppale école yi, dimbali jeunes yi liggéeyul, jàppale poste de santé yi, faire une très bonne communication de sensibilisation jëmale ko ci ndaw ñi, ñu bañ a dugg ci drogue, bañ a dugg ci violence, bañ a bañ a bañ a bañ a ci loolu la ñu xamoon Siteu. Donc bu mu wàcc ànd boobu, leen li des yëpp ay futilité la, ay waxi làmb la. Mais li mu nekk nekk ay waxi làmb, Il faut savoir se mesurer. Des fois mën nga wax ba li nga wax jur leneen. Loo xam ne bu subaa di nga toog xam ni tu es l'entier responsable la nga waxoon. Muy Grand Yoff gi ma dëkk. Sam papa moomu ko daf fee am dëkkuwaay rek. Muy jàmm gën Siteu moomu ko. Dafa def cam dëkkuwaay. Muy Pikine, Ama Baldé ak Pape Sarr moomuñu ko, dañ fa am fu ñu dëkk. Muy feneen ak feneen ak feneen. Donc ce langage là est un langage boo xamante ne que vraiment man xaaruma ko Siteu, parce que il a toujours voulu conscientiser la jeunesse. Man loolu laa mës a gis ci moom, image boobu laa gëm ci moom. Te jàpp ne ni que heure la rek, xëy na il était un peu en colère, bëgg am ñu bëgg a waxal, mais li muy xalaat ak li ñu koy xalaat loolu du loolu. Làmb jéggi na loolu, làmb beneen monde la boo xam ne moom du ci ngaaka. Xam na naka la mën a def moom ba lijjanti ci boppam te dara du xew. Donc bu mu dem dans l'excès, bu mu doon dem dans la rancune, bu mu dem dans la violence verbale. Donc yooyu bu amee rek dafa am lu muy yàq ci image am quoi.
Mais tey ku mel ne Siteu, balaa muy génn di communiquer, jël téléphone am rek def vidéo, est-ce que warul am ñu mu waxal ba pare door a génn?
Xam nga un Max Mbargane tey ñu di ko nuyu le doyen tey, bu xamoon ni que Siteu dafay wax, Siteu du waxee noonu. Donc moo tax man la dafa wax sur le coup de la colère. Te du noonu. Mooy li muy foog bu mu xool loolu moom na suivre sa logique. Suivre sa logique tey moo ko indil tey muy dajeeg Modou Lo, le roi des arènes. Loolu fullaam moo ko may, du carrière. Bu doon carrière, Modou Lo du bëri Siteu. Mais dafa am stratégie bu baax, am staff bu baax, am jom, am fulla, am ngor, wane ko ci làmb.
Macha Allah.
Donc na suivre logique.
Macha Allah. Baye Mandione Junior woote na point de presse mercredi. Li ko CNG teg, ànd nga ci?
Kenn àndu ci. Ñun ñuy wax nañ ci waxati ko.
Mais CNG bi lu tax loolu?
Kenn àndu ci. Loolu nguuru la ak jaay doole. Loolu mooy dëgg. Xale bi mun nañu foq bëtam ba noppi. Aj ko, nangu reliquat ba noppi, ne ko yaa amel promoteur bi làmb. Loolu mooy la. Mais loolu amul fenn. Il faut qu'on dise la vérité. Bu fekkee nag dañ jàpp ne dañ ko war a sanctionner, nañ ko sanctionner. Loolu kenn du jox dara, parce que sport boo dem am na ay sanction. Mais nag bu ñu dem dans l'excès. Te liñ ko bëgg a teg, c'est dans l'excès, te kenn du ci ànd, kenn àndu ci.
Keroog ñu gis seen plateau bi, seetaan naa ko. Babacar Arbitre mu ngi foon, yow ak Alaaji Sàppali, ngeen wax ci affaire yi, gars yi déglu leen. Mais ni ngeen waxee dafa mel ne ñoom dañoo bëgg a jaay xale bi doole.
Waaw, looloo tax man la kenn du ko nangu. Muy Baye Mandione Junior, muy ma Samba, muy ma Paate, muy ma Demba, làmb ñun ñëpp ñoo ci yem.
Waaw.
Nee naa bañuñu sanctionné yi, ku def lu jar a sanctionné nañ la sanctionné. Mais nag bu mu doon benn affaire de trop. Promoteur bi mooy kan ba jël reliquat am, xale bi ñu jox kale victoire ba pare nga ne ko xale bi bëri waat, loolu mooy lan? Personne ne va pas accepter ça. Loolu c'est une forfaiture. Ku gëm làmb wala ngay nitu dëgg doo ko accepter. Loolu bu fekkee la commission disciplinaire nangam nangam, règlement nangam nangam ñoo ko bëgg a teg xale bi, teguñu ko fenn. Sincèrement, teguñu ko fenn. Donc nangu nañu reliquat am, sanctionné nañ ko, nañ ko bàyyi mu faju toog këram. Mais moo amal promoteur beneen combat, loolu existé wul fenn ci benn àdduna. Non, dëgg na.
Macha Allah, sa gis-gis ñu jeexalee ko ci làmbu bi lañuy jeexalee. CNG bi gis ngeen ni li ñuy taxawoo léegi dañuy bañ yu bari ci biir làmb. Est-ce que loolu bokk na en ce moment ni làmb mel, nga xam ne làmb ngi dundaat, ñu ngi koy dund tey, loolu est-ce que bokk ci luy yàq làmb? Démb gis nañ ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ndiaye mu toog ci plateau bi devant le public, cité ki nga xam ne moom mooy Babacar. Est-ce que loolu bokk na lu ñuy rafetlu ci làmb?
Xam man démb dem moon làmb ja. Lii laa wax noonu sax, Yàlla seet na ne si daanaguma ko. Barke Cheikh Al Khadim. Dégg naa ko mu expliquer, mais xaw ma mbir mi exactement na la demee. Babacar nag du nekkul du genre. Je connais très bien l'homme, du kuy xëj na wane son autorité ci nit ki, wala muy wane jaay doole, wala di wax dëgg Yàlla, du genre boobu. Babacar ku baax la, ku nooy la, ku lewet la. Laxat tamit murid sadix la. Nit ku dëggu la, ku baax la. Damay jàpp neer yee tàngoon làmb la. Donc pour qu'il se comprenne, Babacar amul benn intérêt pour bundu xatal Lahat, Lahat amul benn intérêt pour yàqal Babacar liggéeyam.
Parce que Laat cité na, nee na Balla Gaye Tapha Tine seen signature bi, Balla Gaye bu wax na ko yooyu sax wax na ko.
Yooyu ñun ñëpp sax nañ ko, mais yooyu du dara. Wolof dafa ne ñi bokkub teen ñooy laxasoo ay gocc quoi. Babacar ku baax la, ku baax la.
Laat Njaay ku baax la, ku baax la. Des fois yaram bi bu tàngee dinañ wax ba wax lu ñu bëggul woon a wax. Mais loolu du dara, nañu savoir raison garder rek. Babacar, bu fekkee ni que loolu am na, mu am plus de tolérance ci biir géew bi. Ñay ñëw ci biir géew bi ak ñu mel Laat ak ñeneen ak ñeneen, ñoom tamit bu ñëwee xam ne géew bi tamit dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Fi ñuy présenté drapeau bi ak fi ñu bëree du benn. Donc loolu rek la, ku ci nekk jàppale sa morom.
Macha Allah. Kaaw Lac de Guiers 2, buur, lan la ci wax?
Bon, li ci ñëpp wax mooy erreur la peut-être, ndax ku dul Yàlla xamoo. Waa làmb nañ ko taxaw rek, ñi ko war a jàppale nañ ko jàppale, ñi ko war a taxaw nañ ko taxaw rek. Ndax dossier la bu nekk ci kanamu yoon, le juge n'a pas encore donné la sentence ba ne Lac de Guiers 2 kat lii ñu ko doon jiiñ ak lii ak lii ak lii def na ko, condamné nañ ko ci nangami weer wala nangami, teg nañ ko daan nangam bu waa daan ah effectivement am na. Mais bon, comme xamuñu les tenants ak les aboutissants, geste bi ci waa làmb def rafet na, particulièrement à El Hadj Bécaye Mbaye. Waaye moom noonu rek la mën a defee. Nee naa ko lii du kéemtaan, du affaire bu ngand ci yow, parce que ku war ñey ba wàcc ko, leneen loo warul ñu ne ko ay laytaay. Donc leneen lu mu def rek de, maanaam defit la, waaye defoon na lu ko moom HBK.
Macha Allah. Buur, kontaan naa ci yow, amaan naa mbégte bu baax a baax ci yow. Looy tàggatoo ak mbokk am
Waaw Fall, di tàggu ñëpp rek, di leen wax ne que làmb la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ci nekk fa nga nekk, touche ba nga ci war a apporter na nga ko apporter. Mu nekk touche boo xamante ni que touche bu maanaam bu nécessaire lay doon ci làmb. Mooy ku ci nekk mën nga contribuer, amaana mën nga contribuer négativement, waaye na nga fexe booy contribuer na nekk loo xamante ne que làmb moo koy jariñoo. Wax rek moo ci am solo. Di gërëm sa caméraman, technicien, di gërëm ñëpp, ah, di gërëm waa Zarak, defe naa mooy bu lëës bi, ah, di nuyu sama xarit DJ Leuz, di nuyu gars yëpp quoi, vraiment. Jaajëf Fallou.
Jaajëf, noonu la demee. Mu nekk sunu père Bour Guéweul, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax ci recevoir bi nga xam ne moom la ñu recevoir. Waaye nit la boo xamante ni ñoom saa yu ñu waxee ci làmb dañ leen di dégg, parce que li ñuy wax du dañuy xool li arrangé mbër bi, wala dañuy xool li arrangé CNG bi, wala dañuy xool li arrangé ñi ne ci làmb. Dañuy wax li nga xam ne moom moo am, wax li nga xam ne lii moom moo war a nekk, ñu wax ko. Moo tax saa yu ñu waxee, buñ ci jëlaatee jàngat rek, dinañ xam fu ñuy doxee bu baax a baax a baax. Moo tax dañuy faral di leen seet si, di waxtaan ak ñoom. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, di kontaane ñëpp ñoo xam ne ñoo ñu doon suivre à travers Zarak Vision. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di ko kontaane. Jaajëf, bégg nañ ñëpp, kontaane.